Defar ak lu baaxal ak lu rafetal, loolu mooy tax nga jël kàddu. Ñoom itam ñu ngi leen di gërëm ci turu sëriñ bi, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan itam taxawaay bi ñu taxaw pour gàmm gi, ni ñu ko ànde toog ak yéen, Yàlla nañ ko ànde noonu ak jullit yépp ba lépp yemb, doxit ni mu war a doxee te mu jur yiw ak jàmm ak dal. Di la sant yow bu baax ci làmmiñu sëriñ bi. Am na benn waxkatu arab buy wax ni nopp dina bëgg te bët du gis, waaye dana bañ te bët du gis. Nit ki soo ko déggee ci lu rafet, dégg ko ci taxawaay ak yar ak dal ak mën a maslaa ak jaxasoog nit ñi, di nga ko bëgg. Soo ko bëggee, soo ko déggee nag ci beneen façon itam, doo ko bëgg, waaye di nga màndu ci moom. Te béréb bi nga toog, amul ku fi toog te dégguñu la, faw ñu jëw la. Jëw bi mën naa rafet, mën naa safaanu, waaye li ñu bëgg a wax rek mooy jëw bi nga xam ne dégg nañ ko ci yow, loolu la ñuy ñaan mu continuer, parce que lu rafet la. Wane na ko it fii ci jotaay bi. Am na yu bari yoo xam ni du mu ne këtt ni jonn, da nga jël engagement wàcce ci service boobu, jël ko ak sa bopp. Loolu jëf la joo xam ni boo ko jëfee, seq ko ak sa moroomu gor, daf lay dal di gërëm, sant la, ñaanal la. Ñaari gor nag fu ñu daje mën nañu ànd. Gor soo xam ne lu mu joxe xeeb ko, ak gor soo xam ne lu mu nangu naw ko, yooyu ñaari gor bu ñu daje mën nañu ànd. Kon ñu ngi lay gërëmaat bu baax, di la ñaan itam nga jottali ngërëmu sëriñ bi ak ñaanam ci njiitu réew mi muy président Macky Sall ak ñi koy jàppale. Muy delluwaat itam di ñaaxaat njaboot gi ci li nga xam ni jublu nañ ko, mu di élection gox-goxaan yi te war a ñëw, te képp ku dëkk Sénégal tey di fi yeewoo mbaa nga nekk bitim réew di ko dégg, yitteel na la. Sëriñ bi mi ngi gën a ñaax njaboot gi bu baax, ñu bàyyi xel ci waxin yi, bàyyi xel ci jëfin yi, bàyyi xel ci comportement yi. Ndax nee na ki nga ñëw taxaw ne ko jox ma sa baat, ma defar la, defaral la, soo ko gungee ak wax joo xam ne neexul a dégg, bu la bëggoon a jox baatam yi dootu la wóolu. Kon faw ñu waddu làmmiñ yi, gunge ko ak wax ju rafet ak comportement bu rafet, ba loolu bu amee ca ëllëg sa di altine, ñëpp mën a xëy dem liggéey. Loolu sëriñ baa ngi koy ñaan. Di ñaan itam mbas mi nga xam ne moo nekk ci àddina, te lu bari mu gàllankoor ko ci doomu aadama yi ak seeni koom-koom ba feeñ bu baax, ñëwit ci Sénégal jaaxal leen lool. Sëriñ bi ne mi ngi ñaan ci boroomam, ànd kook ak nawleem diine, nawley diineem yépp, Yàlla jële ko ci àddina bi, raxas ko ci Sénégal ak Afrique yépp. Di ñaan itam jàmm ji nga xam ni moo am fii ci Sénégal, te lépp Yàlla di ko delloo ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fàkkoon Sénégal ci wàllu diine, bàyyi fi njaboot gi, nit ñi di leen déglu. Mi ngi ñaan Yàlla njaboot googule, Yàlla na leen Yàlla aar, waaye jàmm ji Yàlla na ko Yàlla gën a suuxat. Wax naa sànq bi ñu toogee ci sa bureau, wax la ne Sénégal bu doon benn jëmm, ñaar ko séddoo, état ak kilifa diine. Mu am na ku ci ëppale morom mi, mooy kilifa diine moo ëppale morom mi, moo ëppale état ci nit ki. État li feeñ la am, mën naa sakk sa nopp, bu ko neexee mu foq sa bët, bu ko neexee mu yeew la, su ko neexee mu téye la, bu ko neexee mu génne la. Loolu état mën na ko.
Waaye kenn mënta forcer doomu aadama mu bëgg la, munu ne. Boobu doole Yàlla mayu ko kenn. Kilifa diine nag, li ko Yàlla may mooy day liggéey ci xol yi. Bu liggéey ci xolu doomu aadama bi, bu ko woowee mu wuyu ko, bu ko nee tëddal mu tëdd, su ko nee jógal mu jóg. Moo tax bu ñu wootee, fépp fu nit mën a jóge te gëm leen, dinañu ñëw. Ñooñu ñaar nag, bu Yàlla defee ci suturam ñu déggoo, juboo, bokk réew mi di waxtaan, dama wax ni réew moomu bu ñu xëyoon takk seen biir te añuñu sax, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci taranga, te loolu la Yàlla jox Sénégal. Moo di ñi fi nekk te yore pouvoir bi ak ñi fi nekk te yore wàllu diine ji, juboo nañu, déggoo nañu, ñu ngi waxtaan ci seen biir ba lépp loo xam ne tey bëgg naa jaaxal askan wi, bu kenn ku ci ne taxawee fa nga war a taxaw, Yàlla indi jàmm. Kon loolu itam sëriñ baa ngi koy beesal bu baax, di ñaan Yàlla jàmm jooju gën a yokk bu baax a baax. Di la gërëm ci taxawaay yi, taxawaay yi rafet na. Comme nag njaboot geeg sëriñ bi wax nañ la ko, nee nañu nga ñëw ca gàmmu gi, waxtaan nañ ci. Loolu bëgg-bëgg la, doomu Sénégal nga, njaboot nga ci biir Sénégal, bëgg-bëggu sëriñ bi la di bëgg-bëggu njaboot bi. Yal na Yàlla mottali lépp ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñu ngi lay biral daal ni ndaw yi nekk Thiès ak Tivaouane ak Pambal ak ci commune bi taxaw nañu seen taxawaay bu rafet. Wala ñu ngi la koy biral bu baax a baax, nga xamee ko noonu. Ñu di la ñaanal nag, wax ci gudd na, waaye lépp xirte la ak kontante. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.